Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jërë ngeen jëf, ami et fidèle internet yi ñuy seetaan à travers Dakar Plus. Nuyu naa leen bu baax a baax, di leen ziar comme ça su nekk rek. Nee naa leen su may jàkkaarloo ak yéen damay am mbégte ak contentement bu baax a baax, ndaxte kontaan tamit ci li nga xamante ni moom moo di wóolu bi ak li nga xamante ni moom moo di topp gi. Nee naa leen nit ku nekk rek ki nga xamante ni moom moo koy déglu di ko seetaan, ah kooku rek la soxla. Kon nag ma di leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax. Comme toujours ni ma leen koy defalee, di leen dalal ay ndaanaan. Tey nag ma indi leen ndaanaan ci biir ndaanaan yi, muy Jigal Seen, doomu ndey Bijou Ngoné, Bijou Diagana. Ginnaaw bi nga xamante ni nag gis nañu ñu def li nga xamante ni moom moo di togg yi ak tamit anniversaire u 2STV bi, ba tax na tey ji nag ma jàkkaarloo ak moom, mu indi mu nar a indiwaat di moins ay leeral ci li nga xamante ni moom moo di résultat yi nga xamante ni jot nañu ko joxe ak lépp loo xam ne si rek aju na ci bis bi, dinañu ko waxtaanee. Jigal, nuyu naa la, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet Dakar Plus yi lay seetaan.
Ah, maa ngi leen di nuyu, waa Dakar Plus, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Sénégal gi.
Merci beaucoup.
Di nuyu sama xarit yi. Di nuyu sama jëkkër, sama borom kër. Di nuyu sama mag yi nga xamante ni ñu ngi may seetaan. Di nuyu waa àdduna bépp.
Macha Allah.
Di nuyu Bijou Ngoné, sama waa ji nga xam ne moo waral tey toogaay bi.
Dëgg la.
Waral tey jataay bi. Tubarkàlla, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp.
Macha Allah.
Di leen nuyu yéen waa Dakar Waa Dakar Plus.
Plus. D'accord.
Di leen jox seen wàccuwaay bu baax.
Alors Am na solo, mais gis naa ne ko nowaatee nga ne nuyu sama borom kër.
Waaw, sama jëkkër moom dama koy nuyu bu baax. Juga Njare Njaay Saala Xari Ngoone, kooku ma tee dof.
Déggal la.
Moo ma bàyyi ci réew mi ni ma doxalal. Bàyyi maag ñëpp.
Macha Allah.
Kon bu ma toogee moom laay njëkk a nuyu, di ko jox wàccuwaayam, sama jëkkër jooju, di ko ñaanal gudd fan.
Amiin, Yàlla na gudd fan.
Ndax lu ma gën a dund rek gën maa neex.
Macha Allah. Ok, alors am na solo, mais rek ñu dugg ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi. Alors ginnaaw bi nga xamante ni si gis nañu initiative bi nga xam ne bu Bijou Ngoné amal na ko ni ki démb daaw, mais tamit mu amalaat ko ren. Muy anniversaire u 2STV, waaye mu ciy def lu am solo. Muy concours togg ak li nga xamante ni yëpp am na ci bés bi. Naka nga gisee initiative bi?
Xanaa kontaan ci moom. Sama waa ji Bijou Ngoné, dama ne ko laal yoon nga. Dama ne Sénégal dafa jot ci Bijou Ngoné pour mu nekk sax ministre de la femme.
Macha Allah.
Parce que nag dara jomb ko ci réew mi. Li ma bërki démb dama leen ci sabar gi, li muy xalaat di ko xel xajul ci boppu gone. Xel xalaatu ko.
Dëgg la.
Sama waa ji lu mu toog nas ko rek. Dëgg la. Première édition ba, dañ ñëwoon carrément du dem. Tubarkàlla, xale yi doxal mu neex. Mu teg xale yi, ñoom Maam Ndiaye, xale yi mu neex lool. Ñoom Aji Maas. Tubarkàlla, macha Allah, ñoom Pendo gisee, ñoom Dikku, ñoom Tické Lawbe, xale yi mu neex lool. Ak Mami Cobra. Mu teg leen mu neex. Ñu ni deuxième édition bi mu woowaat xale yi, influenceurs yi, ku mel ni Fanta Mboup sama rak. Woo Mama Vulgaire. Woo Ndeya Bouté. Woo ñi nga xam woo kii tudd Oumy Mbacke.
Oumy Mbacke. Ak Bibis.
Woo Bibis. Tubarkàlla, woo Séri Moussa Faye.
Waaw, Binet.
Binet. Tubarkàlla, ñu toj dëkk bi, lakk dëkk bi, xale yi def 2STV bërki démb lu neex. Togg lu neex. Tubarkàlla, lu neex te bakkane. Xale yi def nañ lu neex barki démb 2S. Togg gi neex na, jaar na yoon. Ñu kontaan, ambiance ba bége. Li ma leen sama waa ji bu jëfee mu mat. Waaye Bijou Diagana bu jëfee day mat.
Dëgg la.
Barke yonent bi.
Macha Allah.
Di leen wax ni nag kontaan rek. Ak ñëwaat tamit pour leeralaat leen rek li fi nekk.
Xam naa loolu sax dinañ ci xuus.
Incha Allah.
Laataa loolu rek ñu wax ci bis bi. Parce que ñu bëri dañu jàpp ni que Bijou bu koy def day sélectionné ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko neex wala sax ñoom la xam. Comme Sénégal yi ne ñi ngi wax ci lu mel noonu, baax na soo toogee tamit nga leer la ñu ba xam exactement noonu la demee.
Bis bi de moom xam nga ne ndawalu guddi la. Te Bijou mooy yaayu ñëpp. Bijou yaayu jaboot la. Bijou moo ñoom ñëpp, moo jaboote ñëpp. Tubarkàlla, ku mu gën a féete danga naan moom la gën a bëgg, te fekk na moom ñëpp la bëgg.
Dëgg la.
Moom day jékki-jékki rek ndeysaan xool kenn rek visé kooku ne nan ko woo, waaye amu ci sax xalaat bi ci nit ñi di xalaat ay kii la gën a bëgg ak déedéet. Bijou ñëpp la yemale. Bijou mooy yaayu ñëpp, moom ñëpp la bëgg. Bijou ñëpp la bëgg. Te dafa bëgg Sénégal rek jëm kanam, ndax lii fola rek. Dañuy fo rek di bëggee, ndax tubaarkàlla macha Allah, bu ñu nee anniversaire u 2STV, mu ne xaaral ma woo toggukat yi. Ñu ñëw, mu teg mbana yi, yëkkati alalam def ci. Kooku da cee séntu rek pour kaf ak ree ak bégal xol yi. Waaye yaakaar naa ne taamu kii laa gën a bëgg ak yooyu yëpp moom xalaatu ko ci.
Mais critère de sélection yi, maanaam naka la ñuy sélectionné nit, naka ngeen def ba woo?
Waaw, dafa xool xale yi nga xamante ni rek tubaarkàlla réew mi lu waay di def ci jamono yi nag boole leen ci. Ndax ay xale yu am jom lañ.
Dëgg la.
Xale yu nangoo liggéey, xale yu gëm seen bopp. Xale yu fexe ba bokk ci réew mi, mu ne naa leen woo.
Dëgg la.
Te moom Bijou, xam nga moom Yàlla dafa def day jàppale ay nit. Moom tubaarkàlla Yàllaa ko binde loolu. Moom day dimbali ay nit, di jàppale ay nit.
Macha Allah.
Day gis kuy raam rek mu ne xaaral ma jàppale ko, teg ko loxo mu dem. Te Yàlla def na ni na xol ba mu yor mooy ku mu teg loxo rek Yàlla jàppale la.
Macha Allah.
Moo tax nag tubaarkàlla mu ne xaaral ma woo xale yi nga xamante ni dañoo nekk xale yi influenceur ba pare nangoo liggéey, nekk ci TikTok bi, xaaral ma woo leen, jox leen togg, xool ba xam ñoom dañoo mën na ñu ngi togg seen kër yi.
Wala déet.
Wala déet. Loolu dong la ci jublu pour bëgg xol yi neex rek. Waaye sama waa ji amul ku muy taamu.
D'accord.
Moom ñëpp la bëgg. Dof sax bu ñëwee ci këram gii day bokk.
Macha Allah.
Macha Allah.
Alors ñu gis togg yi bëri na, façon togg bu nekk am na fa, waaye tamit togg bi nga xamante ni nag moo gën a jur coow entre guillemets muy togg Bibis bi, mu togg sombi. Le fait que Bibis togg sombi, naka la la def?
Bibis dafa delloo la woon fa woon. Bibis dafa delloo la woon fa woon, maam dafa dellu fa nga xam ne tubaarkàlla ku ne jaar na ci.
D'accord.
Am na ñoo xamante ni dan daan añi sombi. Am na ñoo xam ne seen yaay dañ daan dëpp cin ba 5 heures. Seen yaay togg sombi jox leen ku ne kaas ñu lekk, te am na ñu jaar ci coono.
D'accord.
Bibis dafa delloo la woon fa woon, ndax dafa ni li tax may togg sombi bi damay delloo njukkal ñi nga xamante ni amuñu lu ñu jëndee ndawal. Xam nga ni loolu dafa rëy.
Dëgg la.
Kon damay delloo njukkal ñi nga xamante ni dañoo sonn. Ñooñu laay delloo njukkal, moo tax damay sombi. Te li nga xamul ci Bibis mooy dépense am ni ñee am la am. 70 000 la am, am xaram bu mag. Am léppam. Ñun dañoo toog rek, Bibis indi ceebam, indi meewam ak fromage am. Bisu ni ko lii lan la, mu ni ko sombi lay togg. Bisu ni ko lu waral sombi bi, mu ni ko damay rendre hommage ñi nga xam ne amuñu doole.
Ndeysaan.
Loolu bi ko Bibis waxee sax xol yu bari dafa tooy. Ndax ku mel ni man gis naa ci sama bopp, ndax man añe naa sombi.
D'accord.
Keneen ak keneen sam ñeneen ñoo xam ne mënuñoo wax jaar nañ fu metti. Kon Bibis xel boobu moo am dafa tooyal xol yi. Boo gisee barki dem parcelle bi mu dugg see, xale yi dañ ko may kot Yuuxoo ko.
Ñu nekk di yuuxu.
Parce que ni mu defe, ni mu doxalee la, ñun ñii sax dañoo bett.
D'accord.
Bi mu yegsee nag, bi mu nee Bisu sombi lay def, bis bi da ko bàyyi ci sombi bi. Te xam ni rek tubaar, te xam ni rek ku nekk jaar nga fu metti ba tey lu neex ñëw.
D'accord.
Man moom dama ko rafetlu bu baax.
Alors li ngeen xam ne joxoon ngeen ko muy xar bee yu demee noonu, léegi naka la ko def?
Ah, est-ce que kiiwul ci moom?
Lan ci?
Xam nga man moom ba ma kiiwee rek, ba ma nekkee ci ambiance ba rek, ambiance ba rek laa visé.
Nga daal di koy fàtte.
Ndax sama waa ji loolu la ma dénk.
D'accord.
Del wax lu baax, di def lu baax. Ndax tubaarkàlla demul fenn ñëw di ma nettali. Bisu fu mu jëm boo gëstoo jigéen ngay gis ci wetam, loolu la Yàlla dogal. Muy sama rakk ju baax.
Ndeysaan.
Te li nga ci xamul nii, émission bi ay millions la takk.
Dëgg la.
Bisu Jagana ay millions la takk.
Def ko Kon moom moo Xaalisu boppam la leen di kiyele.
Teg ko ci gañaa yi. Xaalisam la. Barke yonent bi.
La leen di récompensé.
Maa la wax loolu.
Ah bon?
Xaalisu boppam. Ay millions la génne. Teg ko ci taabal ji ni damay bégal xale yi.
D'accord.
Sama waa ji way wëndeelu la.
Toll na ci ñaata million?
Bu ñu ñëwee foofu rek dinañ xam.
Ah, doo ma ko wax rek même expliqué.
Waaye bu ñu ñëwee foofu dinañ xam. Xam nga cat daa gaaw, dafa mees. Waaye sama waa jooju way wëndeelu la. Tubaarkàlla nag mu def moo am mu nekk 2STV di fa liggéey, doon fa dara nag. El Hadj Ndiaye bëgg ko, fonk ko, mu ne li du ma ko defee fenn fu dul télé bi nga xam ne fa la ma Yàlla boole, muy 2STV.
Macha Allah.
Tubaarkàlla mu def ko seen première année 20 ans de 2S. Mu cartonné macha Allah, 21 ans yi ñëw mu dàbbaliwaat. Xam naa ne tubaarkàlla 22 ans yi tamit noonu lay demee ci côté ndax Bijou ragalul.
Incha Allah. D'accord.
Sama waa ji ragalul Jagana.
Ok, alors ñu gis li nga xamante ni moom moo di keroog sabar ba, affaire yi neex na macha Allah, ñun ñëpp ñu ngi fa woon. Waaye résultat yi dafa mujjee li nga xamante ni moom moo di ay erreur. Gis nañu ni joxe nañu résultat yi foofu ba sax Oumy Mbacké jël li nga xamante ni moom moo di première, mais par la suite ñu gis li nga xamante ni nee nañu dañoo def ay erreur. Du lan nga ñu expliquer ci loolu?
Waaw, mooy li ma def démb rek. Xam nga dafa réer ci sénégalais yi. Parce que ñu bari ñu ngi naan ñun lii xamuñu ni mu demee. Moo tax ñu koy defaraat. Moo tax ñu waral démb ñu toog def émission, wax ceeg doomu aadama yi pour ñu programmer xam ne samedi incha Allahu rabbi ca 2STV, émission Bijou Ngoné dina woo ñi nga xamante ni ñoo doon togg togg yi, muy sept personnes yi. Bu ñu ñëwee toog dinañ leen wax première, wax leen deux, wax leen trois, quatre ba cinq ba six.
Ba septième bi sax day am dara.
Day am dara.
Bijou nee na amul kuy ñibbi sa kër te sa xol du sedd.
Te doo yóbbaale.
Maa la wax lii de. Sama waa ji ragalul fa mu jëm.
D'accord.
Te yërmande kese la ji koy Serigne Saliou la làmboo.
Macha Allah.
Ndax bëggul ko dul Serigne Saliou. Amul ku ci ñëw rek ñaq def ci sa alal te booy ñibbi sa kër doo kontaan.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Loolu nag la ñuy defaraat. Muy njuumte gi am bërki démb ci gañaa yi. Bu neexee Yàlla, bu samdee lépp dinañ tegu ci yoon, ndax tubaarkàlla ñi ñëw togg si ñoom ñëpp a def. Ñoom ñëpp togg nañ, waaye nag dañ caa taamu set ga. Taamu ca togg gu jaar yoon. Taamu ca tem-temi ga.
D'accord.
Taamu ca xorom sa. Taamu ca jimboo ba, taamu ca la togg laaj. Ndax Bijou dafa jël ay traiteurs yu mag.
D'accord.
Yoo xam ne togg la ñuy def ci réew mi, kenn ñëpp ràññee leen. Muy Mamiko ak Nday Mbay.
D'accord.
Indi leen, teg leen ci membre du jury yi. Ñu doon xool togg yi, ndax réew mi ñooñu ko fiy togg ñoom ngay woo. Teg Zora Mbay ma jaaga. Tubarkàlla teg.
Papa Sensé.
Ñoom Maba Seeseen. Ñu ñëw toog, xam nga ni foofu kon erreur amu fa. Lu ñu wax rek loolu moo am, mais koroog sabar gi dafa xaw a jaxasoo. Moo tax bii paa dañ koy defar, dañ koy kiiwaat 2S pour gën koo mën a leeral. Looloo waral démb suñu émission ñu def ko pour leeral ko àddina.
D'accord, mais naka ngeen def ba erreur am tamit? Parce que ay magu jëmm tamit taxaw jàkkaarloo ak Sénégalais yépp di leen wax que ni dañoo juum. Loolu tamit nekk na loo xamante ni Sénégal ñu bëri duñu ko d'accord.
Non, juumuñu, dañ koy defaraat, dañuy kiiwaat. Juumuñu, dañuy kiiwaat, dañuy rappelaat.
Da ngeen rappelaat.
Pour mu gën a leer, ndax Bijou dafa ne dañuy yem ba cinquième. Kon dañuy leeralaat nit ñi, day dem ba cinquième, ba sixième, ba septième bi sax kenn du perte. Kenn du perte, waaye première moom première lay doon. Deuxième deuxième lay doon, troisième troisième lay doon, quatrième quatrième lay doon, cinquième cinquième lay doon. Ba sixième ba septième.
D'accord, mais alors est-ce que tamit jàppoo leen ni que tas yaakaar la ci Ummi, comme moom da ngeen ni que yéen affaire bi da ngeen a juum, da ngeen koy rectifier waat, moom moment bi ñu toll ma ngay feetu?
Non, fi mu toll nii moom kenn mënagul a wax dara.
Ah, mais moom ma ngay feetu.
Mënaguñoo wax dara, dañuy bàyyi rek ba samedi.
Est-ce que jàppoo ni yéen da ngeen a tas yaakaar wala genre, parce que tamit bu ngeen jekkee ni ko tey da ngeen a juum wala dañuy defalaat résultat yi, loolu noonu mën na nekk loo xam ne daf koy frustré?
Fi mu toll nii kenn mënagul a wax dara. Soo gisee ñu toog démb def kii ko, dafa erreur bi dafa am ci waa Sénégal ba ñu bind ci internet yi ni bind ni kii résultat yi ni nu ko joxee normalul. Maanaam loolu la ñuy rafetal, mais tasuñu yaakaaru kenn parce que waxaguñu dara. Bu samedi incha Allah la lépp di leer.
D'accord.
Samedi dina leer te lépp dina jaar yoon.
D'accord, mais loolu naka la leen mën a dalee? Parce que tamit ay magu jëmm ñoo nekk ci membre du jury bi, ñooñu war nañoo conscient ci li ñuy def ba telle sorte que ñoom duñ ci am benn erreur, ndax xam ngeen Sénégal moom boo leen fi defee nit ñi dañuy wax. Loolu nan la leen mën a dalee?
Waa, xam nga sabar gi ni mu demee la. Parce que macha Allah nit ñi dem nañ ba mënatuñu toog sëmbax sëmbaxloo yi. Bari ñu ne xaaral ñu wax rek li wax rek après ñu dem, mais bu samedi la ñuy gën a mën a toog leeralal nit ñi carrément lu ñu mën a dégg. Ndax koro kenn déggul dara, ndax kenn talul dara, ndax sumbaxu day jeeg baaram bay jeeg ceebu jën ji për ji taluñu ko woon daal maanaam. Mais bu samedi lañ koy gën a toog, membre du jury yi toog ñu wax lu leer nañ, commencé ci cinquième bi ba ci première bi.
D'accord.
Ci kattanu Yàlla. Waaye Bijou Diagana sama waa ji dani première ba deuxième ba troisième ba quatrième ba cinquième ba sixième ba septième ba, kuy ñibbi dina am na mu defante ak yow.
Mais Jigal, est-ce que tamit jàppoon ne juum ngeen? Te tamit nit bu juumee da ko war a nangu, parce que Sénégalais yi ñu bëri dañu jàpp ne da ngeen juum. Li ngeen juumee mooy que foofu noonu sabar moo fa amoon, ku ne xam na ne si dafay déborder. Lan moo waral ngeen di fa joxe résultat? Mënoo leen woon def seen sabar ba pare ngeen génn dem feneen joxe résultat comme ni ngeen ko nar a defee samedi?
Waaw, parce que Parce que première édition bi noonu la demee woon.
Wala lan moo waral lu mel noonu?
Ñoom Mame Ndiaye jouru sabaru centenaire ba ci lañ leen jox seen trophée. Ñu wax ki jël P ak ki jël deux ak ki jël trois. Noonu lañ bëggoon mu demee ko ci taani biir ji. Mais li ma la wax rek moo ci nekk. Fi nu ko defee xëy na nit ñi mu tooguñu dégloo. Sa mbax sa mbaxloo bi bari na. Moo tax ñu ni nañ leen bàyyi ba samedi ñu gën koo waxtaanaat, gën koo defaraat ba mu baax. Loolu lañ ci jublu.
D'accord. Alors est-ce que tamit du confirmer li nga xamante ni ñenn ci Sénégal yi ñu ngi koy wax, muy parparloo bi ci biir li nga xamante ni moom moo di togg bi ak résultat yi?
Parparloo amu ci, ndax bis boobaa la ñu xam ne amul parparloo. Bu bis boobaa bu ñu toogee ba ñu waxtaan ba ku ci nekk ñu wax la fi nga féete, dinañ xam ne parparloo amul. Bis bu ñu toogee dañ xam ne parparloo amul, lépp ci yoon lañ koy teg. Ci kàttanu Yàlla. Waaye tamit dafa lëndëm ci xelu nit ñi. Bu samdee Ñu leeral xelu nit ñi. Bu boobaa dinañ def loo xam ne ñoom ku nekk di nga xam ne lii ñu def yoon la. Waaw, ñun loolu lañ ci jublu.
Li leen dem ci xelu nit ñi, loolu lan la?
Comme liñ naan ay waxuñu quatrième bi, waxuñu cinquième bi, loolu lañ bëgg a leeral.
Ah, d'accord.
Bu samedi jàmm, ñu leeral ko, wax ki gagné. Boobaa ku nekk xam fi nga féete.
Est-ce que mën nañu xaar Est-ce que tamit mën nañu xaar résultat yi changé?
Te kenn du ci mer.
Ndax Oumy moo jël première, est-ce que mën nañu xaar tamit keneen jël première?
Li ma ci mën a wax daal mooy samedi daal, incha Allah lañ mën a leeral lépp.
Mënoon nga ma leeralal rek.
Non, samedi rek incha Allah, samedi rek na biir. Samedi rek.
Samedi rek.
Ñu leeral lépp bu neexee Yàlla, Yàlla na ko ñëpp fekke.
Incha Allah.
Yàlla bu ko kenn wute. Samedi ca 2STV. Tubaarkàlla macha Allah, dinañ ñëw toog ñu defanteeg ñoom yu baax, jox leen seeni cadeau. Te tubaarkàlla nag seeni cadeau moom macha Allah. Mel na ni jàmm, kuy dem di nga kontaan, booy ñibbi sa kër di nga kontaan. Ñun loolu la ci Bijou Ngoné sama waa ji jublu.
D'accord.
Loolu la ci waa 2STV jublu. Waaw.
Mais dafa am benn commentaire boo xam ne liir naa ko, ndax moom mu kooku moom dafa d'accordul ak yéen benn yoon. Nee na naroo leen lu jub, ndax boo leen naroon lu jub da ngeen koy joxe foofu yëpp, doo leen xaar ba ay samedi ngeen xëccaat nit ñi di wax waxi balaa balaa yooyu ak jëf yooyu mel noonu. Nee na ngeen arrêté lu
Mais mënaguñoo tontu ci loolu sànq samedi jotul. Bu samedi jotee, bu dimanche ma toogaat.
D'accord.
Waxaat ba mu neex, ndax ragalu ma man, sama waajee ma tax a ñeme. Bijou Ngoné sama waa ji nga xamante ne moo ma jiital dafa xatalu ma. Moo ma tax a ñeme.
D'accord.
Bu samedi bu ñu defee la ñuy def ba pare ca 2S, bu dimanche bu leen neexee ngeen ñëwaat ma dàbbaliwaat.
Incha Allah.
Fa ma jëm ragaluma ko, sama waajee ma tax a ñeme.
D'accord.
Te samedi incha Allah heure du am fët du am. Ci code rek lañ koy teg ci kàttanu Yàlla. Incha Allah rabbi.
Alors dafa am loo xamante ne si nag ça me tient à cœur, parce que tamit dama dégg nit ñi di ko wax, mooy keroog sabar gi dañoo gis ni ko insécurité totale moom moo fa am. Gis nañu sax bi nga xamante ni moo ngi jeex, affaire bi courant la xaw ma mu coupé, agresseurs yi dugg si biir, ñëpp dugg, affaire yi jaxasoo, kenn xamul, ñi di këf prix nit ñi, ñi di sàcc affaire yi. Est-ce que en tant que 2STV, ku ne xam na ni li mu toll ci Sénégal, muy organiser yu mel noonu, pourquoi pas mu andi ñoo xamante ni si dinañu mën a assurer foofu sécurité bi ba kenn du am problème?
Waa, xam nga 2S dafa nekk télé Sénégal di bëggal waa àddina.
D'accord.
Xam nga 2S ñun mën nañoo jékki-jékki daan ne tey bii di ñëw Parcelle lañ koy defee. Beneen bi ci topp Pikine lañ koy defee. Beneen bi ci topp Géejawaay lañ koy defee. Ndax ku ne xam na ni sabaru 2STV centenaire lañ ko mës a defee. Waa, pourquoi ñun lu tax ñu ne duñ dem Parcelle? Mais Parcelle ay nit ñoo fa dëkk.
Dëgg la.
Te tubaarkàlla terrain éco, ku juddoo Parcelle, yaroo Parcelle, xam ne terrain bu fa yàgg la. Xale bu ne fawee na fa. Li Sali Babel wax barki démb, lu ne mën na faa xew. Mais waa 2S mën nañoo toog ba ci yàgg nag xalaat ni ah, terrain éco Parcelle ci réew mi la bokk, nañ fa defee sabar gi. Pourquoi ça bii di ñëw duñ ko defee Pikine? Noonu dong la.
D'accord.
Bii di ñëw mun nañ ko defee Géejawaay. Mun nañoo dem ba Yëmbal, Tëngéej, Kees. Ndax affaire bi day dox rek. Te tubaarkàlla macha Allah, ragaluñu lu ragaluñu fañ jëm. Looloo tax nag ñu ni comme que boobu ba tey centenaire lañ koy defee. Kon bii paa nañ leen changé. Tubaarkàlla macha Allah, dem Parcelle defee ko terrain éco, ànd ceeg Mayakoor. Meeru foofu. Tubaarkàlla ànd ceeg waa ASC. ASC ba fa ne, ndax tubaarkàlla ASC éco. Ndax ñoom tamit ay doomu aadama lañu waa Parcelle. Moo tax nag, mais ñun liñ ci jublu woon rek mooy bégal waa Parcelle. Loolu la ci waa 2STV jublu. Loolu la ci Bijou Diagana jublu. Loolu la ci ñëpp jublu. Pour neexal Parcelle.
Mais li nga xam moo di insécurité bi, bàyyi woon ci xel de bi ngeen def.
Ñun li ma la wax rek moo ci nekk. Do ñun moom liñ naan 20 ans de 2S, 21 ans de 2S, 22 ans de 2S, incha Allah Yàlla nañ ko fekkee, Yàlla bu ko kenn wute.
Amiin, incha Allah.
Mun nañ ne Pikine lañ koy defee. Wala ñu ni Géejawaay lañ jëm, dañuy wër.
Xam naa ne da ngeen di wër. Le fait que ngeen di wër, amu si benn problème, waxuma si dara, mais le fait que amul sécurité foofu noonu laa lay waxee, ku lu toll ni 2STV di organiser loo xamante ni si du
Bu neexee Yàlla. Am na sécurité de, sécurité mu mat fa nekkoon.
Ah, mais li nga fa gis bi muy jeex, loolu.
Mais sécurité, mais mbooloo mi, xam nga mbooloo kenn mënu leen téye.
Mais courant bi nga xam ne coupé na, kenn gisatul kenn.
Waaw, mbooloo kenn mënu leen a téye.
Loolu tamit il faut ngeen ko Dëgg la.
Parce que yow xamal sa bopp, mais bul xam keneen. Parce que nit ñi kenn mënu leen a téye. Ndax àdduna foo gis daje, am na ñu ñëw pour defar, waaye am na ñu ñëw pour yàq. Mais ñi nga xamante ne ñoom dañoo ñëw pour defar, defar nañ ba mu baax. Mais ña ñëw pour yàq, ñoom ñoom la rek.
D'accord.
Waaw.
Kon courant bi coupé da nga jàpp dafa am ku ñëw pour yàq.
Courant bu coupé bi du yàq. Courant bu coupé bi xëy na tamit, xam nga courant moom moo kii la rek. Bu ko neexee mun nit mun na laal sax fil bi.
Mu fay, wala nit ñi daanu ci kaw fii li mu fay, Yàlla rek a xam. Mais courant bu coupé bi moom du ci dara, parce que sabaru nañ ba mu tas, courant bi doog a coupé.
Dëgg la.
Ña fa indi lu baax nag, ñoom def nañ lu baax, def nañ la leen war. Ku fa indi leneen it, loolu yow la concerné. Waaye ñun lañ fa indi woon mooy defar ba mu baax, bégal waa Parcelle. Te def nañ ko. Te li ñuy ñaan Yàlla mooy troisième édition bi, Yàlla na ko ñëpp fekkee. Kenn bañ ko wute.
Amiin, amiin.
Kontaan.
Alors lan la ñu mën a xaar ci li nga xamante ne moom moo ci des?
Waaw, mooy Bijou da koy defaat sax. Bu neexee Yàlla, xaaratul sax at mi fi mu toll nii, bu neexee Yàlla.
Vas-y, allez-y.
Fi mu toll nii, li ñu bëgg sax mooy bu ñu Yàlla dimbalee ci li ñu bëgg, mun na am sax dootul xaar at.
Dootul xaar at. Maanaam konku togg bi moo dootul xaar at.
Comme maanaam daal Bijou li mu bëgg.
Wala sabar yi wala Waaw.
Mun na am sabar yi, mun na am tamit ñu continuer ko di ko def. Waaw.
Chaque 6 mois ngeen def ko wala?
Wala chaque 3 mois, ndax Bijou moom liy bëggal Sénégal rek lay wër.
Mais loolu su ko dee def tamit dina métti, wala moom dafa bëri xaalis ba?
Non, moom day dimbali nit ñi.
Par 6 mois wala par 3 mois.
Bijou day jàppale nit ñi.
Ah, kon de Bijou yor na, Bijou de ko war nañoo
Barke Serigne Bamba, day jàppale nit ñi, jagana sama rakk ji. Bijou jagana. Day jàppale nit ñi.
D'accord.
Te moom ci Sénégal la dëkk, waaye fexe na ba bokk ci réew mi. Te fexe na ba réew mi kenn merewu ko. Ndax lii mu def barki démb, anniversaire u 2S la.
Dëgg la.
Waa 2STV tamit du ñu ñàkk ki ñaan. Di ñu ñàkk ki ñaan, di ñu baax.
D'accord.
Di télé boo xamante ni ñu am ñu baax fa ne. Ndax Bijou, Yàlla moo ko booleeg 2STV mu di fa liggéey. Waaye dañ ko bëgg lool. Aziz Ndiaye moom 2STV bëgg ko lool. Fonk Bijou. 20 ans de 2S yi ñëw, Bijou ni ko damay créer ñuy togg. Mu ni ko ñëwal, deuxième bi ñëwati, mu ni ko ñëwal, kon kenn du Aziz Ndiaye.
Dëgg la.
Dañu koy ñaanal gudd fan, ñaanal 2STV, Yàlla na doon télé bu law. Yàlla na 2STV yàgg daal ci li ma mën a wax.
D'accord.
Di ñaanal Bijou sama waa ji, Yàlla defal ko jàmm.
Amiin, d'accord. Alors dañu gis Bijou mu wax keroog comme ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye Savon marraine à vie. Lu waral mu wax Mame Ndiaye Savon marraine à vie?
Waaw, Bijou, Mame Ndiaye doomam la.
Voilà.
Xam nga Bijou dafa bari ay doom.
En tout cas vaar la ñuy bañ.
Macha Allah, dafa bari ay doom. Mame Ndiaye doomam la. Doomam la, xaritam la.
D'accord.
Te Bijou ak Mame Ndiaye yii nii xumb xumb yi boolewu leen. Doomam la. Dañuy waxtaan, dañuy bëggee, dañuy soulager wu ñoom ñaar. Mame Ndiaye ak Bijou ay xarit lañ.
D'accord.
Te Mame Ndiaye sama nag, réew mi. Réew mi lu waay làng te bëgg mu neex da nga ko ciy boole. Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Moo téye réew mi kon.
Sëñ Fallou ko wis xorom.
Waaw, kon dina
Sama rakk jooju yaay sëñ Fallou. Sëñ Fallou rek ko wis xorom.
D'accord.
Fii ku fi làng te bëgg mu neex da nga ciy boole Mame Ndiaye. Te Bijou, Mame Ndiaye doomam la, xaritam la.
Nee na Mame Ndiaye Nee na ko marraine à vie, damay bañ benn année dikk marraine wu ko de, gars yi di ko vaar.
Kon mu def ko marraine, loolu war na. Non.
Nga vaar moom daa yomb ci Sénégal.
Bijou ak Mame Ndiaye ñoo far.
Réew mi.
Bijou ak Mame Ndiaye ñoo far, ñaari balance lañu.
D'accord. Ñaari balance lañu.
Ñaari balance lañu.
Baax na, d'accord. Alors ma ñëwaat ci beneen point boo xamante ni si yow la concerné, muy que seet bi.
Waaw, seet bi de moom.
Gis naa na téléphone bi di sonné.
Waaw, mi ngi sonné rek.
Waaw, man nag dama bëggoon xam man seet bi moom mooy lan.
Waaw, seet bi de moom mi ngi toj dëkk bi.
Voilà. Ak kañ nga commencé seet?
Ndax Yàlla def Waaw, Yàlla yàgg na. Bi ma amee 13 ans laa commencé seet.
Loolu yàgg na de.
Man ko xam, ku ma xam man jiga ci mën a seet nga ma xam. Te xam naa ne seet bi dañ ciy def plateau spécial.
Incha Allah.
Ndax comme fi mu toll nii dañoo sumb bis. Dañuy yeggale. Waaye yéen ñaar da ngeen di ñëw, ma toog dëj leen ci sama saal, ñu wax ci seet gi. Ndax seet gi lu ma ñor la, ndax lu ñu donnoo la ci maam.
D'accord.
Ndax ñun tubaarkaala, ñun dañoo judd rek mën li ñuy def. Mën a seet lool nag. Barki démb la ma maam Ndiaye sa savon sama rakk ji dugal ci TikTok bi, àddina bépp jot sama numéro di ma woo. Bijou Ngoné mii moo ma njëkk a dugal ci sinabam, àdduna woo ma. Kon man damay sant Yàlla, waaye seet gi moom mi ngi fi, ma mën ko lool nag. Loolu moom réew mi xam nañ ko. Ndax boo nee jiga premier, dañ naan aka mën a seet. Waaye aka mën a sëy, aka nopp jëkkëram.
Mooy sa identité.
Mooy sama carte d'identité.
Jëkkër ji de moom fàttewoo ko moom, aka nopp jëkkër.
Mooy sa yee torop. Sama jëkkër ji dama koy ñaanal gudd fan ak wér.
Macha Allah.
Nee naa ko heure boo naree màgget dama lay yettaat nga gën a doonaat xale.
Dëgg lii.
Barke yonent bi. Kontaan naa ci Du màgget, dama koy yettaat.
Kon Yàlla bu mu màgget. Alors xam naa sax dina ñëwaat ci seet gi, mais dama bëggoon rek nga xam ma un tout petit peu booy seet lan ngay seeta, ndox da ngay xool nit ki di wax, petaaw nga yor wala leket wala ab layu wala genre lan nga yor?
Man petaaw laa yor.
D'accord.
Petaaw laa yor, man damay fet seete 80 petaaw. Ci layu laa koy def.
80 mooy ñaata?
80 petaaw.
Ah.
80 petaaw ci olof.
Waaw.
Mooy comme maanaam 40, 50, 80 petaaw ci tubaab. 85.
85.
Ba 83.
Waaw.
Dama koy seete. Ci layu. Waaw.
Waaye bu ma nee nii rek, bu ma sànnee du ma waxaat. Loolu moom Yàlla def na ko ci man. Te réew mi xam nañ ko.
D'accord.
Waaw.
Baax na. Alors loolu dinañ ci ñëwaat beneen yoon. Comme tey li nga xamante ne moo di anniversaire moo ñu fi indi woon. Ma bàyyi la rek nga tàggu mbokk internet yi.
Billaay billaay, kontaan naa ci yéen.
Ci leneen, waaw.
Waa Dakar Plus. Kontaan naa ci yéen, gis nañ seen taxawaay nag. Ni ngeen taxawee ci affaire yi. Di leen wax ni yéen suñuy doom ngeen.
Dëgg la.
Kontaan naa bu baax a baax. Di ñaan internet bi Yàlla na dem ba doon télé.
Amiin waay.
Yàlla na leen réew mi dégg. Yàlla na leen àdduna xam.
Amiin.
Di leen di ñaanal nag waa Sénégal. Di gërëmaat Biisu Jagana.
Macha Allah, amiin.
Sama rakk ji. Dama koy gërëm ndax ku ma xam ci réew mi ba fonk ma nag.
Moom la.
Biisu Jagana da cee teg loxo.
Dëgg la.
Sama rakk ji demul fenn, ñëw di ma nettali. Fu mu jëm yóbbu ma, lu mu xam wax ma ko.
Macha Allah.
Tubaarkàlla, boo nee Biisu. Biisu buy jub ci mbooloo sax. Buñ ñee Biisu Ngoone ngi ñëw, dañ naan ah, xool leen jiga léegi mu yegg si. Loolu la Yàlla dogal.
Ndeysaan.
Muy sama rakk ju baax. Ma koy ñaanal lii mu sumb, Yàlla na ci am ndam. Te sama rakk ji am na ndam ba pare. Sëriñ Saaliw bii mu bëgg moo ko teg loxo.
Ndeysaan sang.
Ma koy ñaanal gudd fan. Di ko ñaanal wér, di ko ñaanal réew mi Yàlla na toog ba dégg fi premier ministre, ndax mérito na ko nag. Biisu.
Lépp a mën a nekk.
Mérito na premier ministre nag.
Incha Allah.
Mérito na tamit ministre de la femme. Biisu. Mérito na ministre de la femme de, parce que réew mi mi ngi koy doxal.
Ndeysaan.
Te li gën a neex ci moom mooy social yi muy def ci réew mi. Biisu day dem ci police yi di fa yóbbu lekk. Di fa yóbbu ay don. Di dem ci daara yi. Di dem fépp foo xam ni soxla nañ ndimbal, di fa yóbbu ay don.
Ndeysaan.
Boo xoolee ci suuf këram gi, loolu kees yooyu yëpp ay don la yu muy yóbbu. Kon dañu koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan. Biisu lu nekk ci xelam bépp, macha Allah, mu di ko xalaat ak di ko def ci lu baax. Moo raw togg gi muy gi million yi muy génn di ko joxe ci togg yi.
Macha Allah.
Macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal daal, Yàlla may ko gudd fan. Di ñaanal waa Sénégal yëpp. Di leen wax ne nag bu samedi ñu xam ne lépp dëgg la.
Incha Allah.
Kontaan nañ. Di gërëm Ibrahima.
D'accord.
Dakar Plus. Ibrahima nangu naa liggéey lool. Xale bu am jom la.
Dëgg la.
Fonk na liggéeyam. Di ànd ak nag jigéenam. Tubaarkàlla, ngeen fonk seen liggéey.
Dëgg la.
Faarasul mi. Tubaarkàlla, léegi nga toog ni man yonent bi rek laa bëgg a gis. Di nga ko gis de, faarasul.
Wallaay, moom rek laa Amiin.
Nga gisanteeg yonent bi de. Góorgóorlu leen rek.
Incha Allah.
Yàlla na dund bari doon télé yi télé. Ci kàttanu Yàlla.
Amiin.
Kontaan nañ ci yéen.
Baax na. Alors ma lay gërëmaat encore une fois. Di la gërëm si disponibilité bi. Franchement nit ku baax nga, nit ku oyof nga. Voilà, Yàlla moom li nga xamante ni moom moo nit ñu baax ñi rek, ñooñu lay boole. Baax moo tax Yàlla boole laa Bijou Ngoné mu baax mii nga xamante ne si dañoo ñëw këram gi mu yaatalal ñu ko.
Dëgg la.
Voilà, gis nga rek li nga xamante ni moom moo fi am Sénégal moom, boo defee ñu wax, boo deful ñu wax. Kon saa su nekk rek da ngay jéem a nekk ci li nga xamante ni loolu la Yàlla gërëm. Ba lu ñu mën di wax rek, yow ngay continuer sa yoon. Voilà, di gërëm également mbokk internet yi nga xamante ni ñoo toogoon boobu ba léegi di ñu seetaan. Ibrahima moo nekkoon ci caméra bi. Fana Solum Serigne Sall moo leen nekkaloon ci micro bi, di leen dox dig daje ci yeneen invité ak yeneen surprise. D'ici là, portez-vous bien et restez scotchés sur les programmes de Dakar Plus.
Ciao.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.